Mbokk yi, ñu ngi leen di dellu ziar bu baax, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, di leen ziar, di leen baalu àq, di wax ñëpp déwénati, di baal ñëpp, di leen jéggalu bu baax nag, ndax moom xam ngeen wax rek nebal saa su ne ñoo ngi koy téye di fett muy wutal ci seen i nopp kilifa diine yi, kilifa aada sénégalais yëpp ba ci bitim réew. Lépp loo xamante ni mu ngi ciy ñagas, ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Pencoo gi teg RFM nag tey, xam naa ziarante lay doon rek, Ablaye Safonte, fàttalante, ndax jàmm moom, wax dëgg Yàlla, amul lu ko gën. Moo tax ci lendemain ëllëgug kori gi neexoon lool ci sekkee nag njaween ni, j'imagine faaw ñu dellu rek gërëm bu baax, sant sunu kilifa diine yi, rawatina mboolem xalif généraux yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, ñaan suñu borom yàggal leen fi lool, ñu ànd ak wér. Ziar bu baax ilimaan yi, kilifa aada yi, suñu ilimaan, ndax kenn amul seen ak pay ñoom ñi nuy jiite te ku ne xam julli ak solo gi ci jullit bi la nuy njëkk a seet ci yow. Kon ka la cay dimbali teg la ca amook payam. Ziar, gërëm bu baax njiitu réew mi, son excellence le président Sall, di ko ñaanal Yàlla yokk ko, dëgëral ko, lépp luy ay projet ngir Sénégal mu yëggale ko jàmm ak salaam ak xel mu dal, teyu bakkan, ndax ni ñu koy waxee, réew mi ci boppam luy jàmm daal moo gën safaan wa. Kon Yàlla na yëggale lépp ak jàmm. Ziar soxnaam, soxna Marième Faye Sall, njabootam, l'opposition sénégalaise, mboolem kilifa yi, kulim juum, la société civile ñoom it. Waaye it dugg suñu kër, ziar suñu président Youssou Ndour, ñaanal ko jàmm moom njabootam yépp, mu am jàmm lool, moom mi nga xamante ni ñu ko waxee moom it mooy kilifa yi kër gi, ñu fi daan suñu doole ñun ñëpp ci anam yu sant suñu borom. Ziar waa kër gi yëpp, tàmbale ci directeur général monsieur Birane Ndour, mbooloom directeur yi, mbooleem personnel bu groupe Futurs Médias, ki ci suuf ba ki gën a kawe. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, di ci ñaax ñëpp, jàmm gën ay ca foo gis nag nitu jàmm di ko wax di ko doxee, jàmm rek lay am. Ku taamu safaan wa nag, lu la ca fekk yow am fit moom weesuwul tànn safaanu jàmm. Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, mu yokk ko sax la ñuy wax, ndax bu nu xoolee sunu dëkkandoo yi, bu ñu xoolee feneen, du nu xeeb benn yoon li nu Yàlla defal. Waaw, li nu Yàlla defal vraiment, macha Allah, ñu koy sant nag sunu mag ñu baax ñi fi newoon, jaar fi ca tëdd fi. Waaye it nanu daal di fonk lool moomeel gi ak ndonn li, bu nu ko sàggane benn yoon. Ablaye, nga baal ma daal di ziar jaale it sama mag, suma xarit Moussa Touré, cinéaste, mi ñàkk waay juróom bu jigéen, soxna Seynabou Gueye. Ñu ngi koy ziar bu baax Moussa Touré, ses dames, notamment sama soxna Awa Diakité, toute la famille, rakkam, ay magam, ay rakkam yu jigéen, moom Moussa Touré. Kon ñu ngi koy jaale bu baax, un grand cinéaste yàgg taxawal Sénégal fu ne ci wàllu culture. Thème bi tey, mbokk yi, wàllu xutba yi la. Bu ngeen ko seetloo, jullit démb gi daanaka sunu ilimaan yu baax yi yëpp, ilimaan yu tedd yi, ñoom ñëpp ñëwaat ci wàllu jikko yi, ndax xam nañ ni jikko daanaka mooy jën yi téye mbaar mi, mooy jën yi téye am penc. Penc mu jikko yi yàqu moom mar day ims, ndax daanaka mala dafay mujj am doole xel ma. Kon moo tax penc meeg jën yi koy téye daal, lépp lu koy gën a dëgëral, ku yabu rek ne ca, ndax mbaar mi bu daanoo dina dal ci ku foogul woon sax ni dina dal ca boppam. Jàmm gën ay, ni ñu koy waxee, nees mën a def ba jikko yooyee ñu gën koo jikkowoo, ndax àddina yëpp moo nu ci ñee, àddina yëpp moo nu ci teg bët. Maa ngi déglu sànq, dama ci yem ci télévision démb RTS, defe naa Imam Hassan Cissé, Yàlla na Yàlla yokk leeram, di wax ni ñoom bu ñu demee bitim réew, jikko yi nga xam ni moom la maam yi def ci ñun, moom la ñu waa bitim réew di toppee. Boo déggee ñu naan ñu ngi tuubal ay nit ci bitim réew, nit ñaa ngi leen di topp, taalibi extra, loolu lañ leen toppee, valeur yi, jikko yi. Nit nag du xam la mu yore lu may ñàkk ko marde. Mais Sénégal, wax dëgg Yàlla, jikko yi fi maam ba yu am solo la yoo xamante ni c'est à nous ñu jox ko àddina. Ñun amuñu dara lu ñuy jéggaane lu bari, li ci ëpp ñoom ñoo koy ñu war a jël si ci ñun. Dialogue islamo-chrétien bi ñuy wax, l'exemple du Sénégal, wax dëgg Yàlla, wàllu ko tarixa yi, kalante gi ci biir société bi, Seck, Diaw, Guèye et cetera, ngayeen yi, nangam nangam, yooyu yëpp c'est des valeurs qu'il faut conserver encore une fois balaa muy wees. 88 628 14 14, ci kanam tuuti ñu tàmbali penco gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Hadji Assane.
Kooku?
Maam Seyni Diop, sa xarit.
Maam Seyni, ñu ngi lay ziar waaye di la baalu àq.
Waa, ñu lay baalu àq baax, ndeysaan.
Déwén na di, jërëjëf.
Déwén si.
Merci Diop.
Kontaan bu baax a baax a baax a baax. Moom de man la bañ a dugg sa, macha Allah, waxtaan wi ubbi nga ko, tëj nga ko, neex na.
Alhamdulilah.
Yàlla na Yàlla dalal kër gi comme ni nga ko waxee. Yàlla yéen kilifa yi ne ci groupe Futurs Médias yëpp. Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Defal leen xéwal ndax dañ leen a sopp. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax.
Mais baal nañ la nga baal ñu, Diop.
Ñu ngi siyaare Ablaye Diop sama xarit. Bu baax a baax a baax.
Sa doom baay, jërëjëf.
Di ko Wallaay ndeysaan, di leen jaajëfal bu baax.
Merci Seydi.
Tey daal Baye Assane.
Ah.
Li ñu wax daal bu xutba yi dégg nañ ko, am nañ solo, waaye ñun daal groupe Futurs Médias leen di baalu àq, di leen ñaanal ñu am jàmm.
Amiin, ñu bokk ko.
Maag sam papa ñu ngi toog nii, Baye Yiri Diop. Moom daa sopp heure bu xëyee daal rajo bi da koy kar.
Yàlla na Yàlla guddal fanam lool waaye yàggal suñu kanam.
Maag Baye Diop daal ñoo toog nii.
Macha Allah.
Kontaan na ci yéen, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Ñu ngi koy ziar bu baax. Jërëjëf.
Waaw, daal Futurs Médias la am, yàlla na leen am jàmm daal.
Jërëjëf maam Seyni.
Jërëjëf Baye Assane.
Macha Allah. Asalaamualeykum.
Alaaji Assane.
Waa kooku.
Ousmane Dem Port-Gentil Gabon.
Ah, Seydina Ousmane, ñu ngi ziar waay.
Ñu ngi ziar bu wér, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Ah, baal la ñàkk bu baax a baax, Alaaji Assane.
Baal nañ la nga baal ñu.
Nga xam ne nag wax yombul. Li nga wax sànq loolu mooy.
Dëgg la de, moom kay. Nattu la, nattu la.
Doo xam sa wax fa fu muy jëm.
Dëgg la.
Wax daal dafa yombul. Waaye ngeen baal ñu ak tamit bu baax, waaye ñun auditeurs yi sonn nañ leen trop.
Baal nañ la nga baal ñu, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ma ne Alaaji Assane. Imaam yi li ñuy wax ci xutba yi, loolu rek mooy lu wér, Alaaji Assane.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga yar yi nañ ko commencé suñu biir kër yi. Alaaji Assane, sa doom am na noo koy yaree ba mu màgg. Man li ma wér, li ma wóor te wér mooy kooku du génn di saaga keneen.
Dëgg la, dina jomba def yenn yi.
Wallaay du caaxaan.
Dëgg la.
Il faut ñu waxante dëgg bi mu wér. Gis nga sa doom boo ko yaree, nga yar ko yar bu baax. Kooku bu génnee mag bu mu gis da koy jox cër.
Da koy jox cër, Def comme baayam wala yaayam.
du ko nangoo saaga. Waaye nga yaroo sa doom. Nga am na ñoo xam ne dañu filmer seen bopp di saaga nit ki. Yow xanaa sa doom bu màggee bu ne sa pap mooy saaga nii. Ñoom xalaat duñu xalaat.
Duñu xalaat ëllëg.
Ci biir internet bi.
Dëgg la de.
Si biir internet bi il faut ñu vérifier ko, dara wóoru ci, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Du deñ.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf Ousmane Dem ak diaspora Sénégal bi yëpp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm. Asalaam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Assane Gueye, ni ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla baax, sëñ bi.
Yaa Cheikh Mbuub di handicapé la.
Ah, Mbuub, ma ngi lay ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Di naan Yàlla defal leen tawfeex ak taysiir.
Amiin, ñu bokk lépp.
Waaye foofu daal li ma la fi wax la, Assane. Jikko yi mooy ñun ñoo bàyyi suñu valeur dem ci beneen valeur. Ndax ba nga ne maam ya.
Waaw.
Boo xoolee la maam ya xamoon mooy dëkk ci ëtt bi. Baay di ci yewoo, maam di ci yewoo, nijaay di ci yewoo.
Dëgg la.
Soo bëggee def dara ñu ne la déet. Léegi ñun dañ koo bàyyi fekk tubaab yi ku ne wut sa ruqub bopp.
Famille ñoo tas, waaw.
Waaw, léegi bu famille tasee nag ruq yi ku ne booy ku ne di xool tubaab yi.
Dëgg la.
Bañ nga koy ba soo sa doom boo koy ndax da nga naan ko ab américain nga. Wala ab tubaab nga. Léegi nag kon moom day daal di gëstu ci jikkoy tubaab mooy lan.
Dëgg la.
Léegi nag ku yor jikkoy tubaab nag te nekk ci dëkk ba société bi, ndax suñ maanaam ni ma la ko ñun suñ société ak suñu dëkk danoo mel ni danoo am ñaari camp léegi. Camp bi nga xam ne mi ne ñoo nekk ca tubaab ya te nekk ci réew mi. Ak camp bi nga xam bi ne ñooy jéem a dund démb. Léegi nag problème boobu nag foofu mu nekk foo loola nag moo jàpp ci jikko yi fépp fépp fépp.
Dëgg la, dëgg la.
Muy koy jiite, muy koy toppee. Loola nag léegi tey laa tax ñu war koo def nag. La waa Kibaa defoon dañ ko waroon def. Kibaa ba fara ya bare. Fidel Castro daa xool lu woon ni leen nan leen demaat ci média yi ak télé yi ak film yi niy dawal. Ñu xoolaat ko.
Dëgg la.
Li ci méngoog lii suñ mbir. Ñu jël ko. Li nga xam ne dañu ko yëtaat ci bokk ci ñun. Ñu génne ko.
Li yàq ñu génne ko, dëgg la, jërëjëf.
Li yàq di génne ko.
Jërëjëf.
Yàlla defal la tawfeex tey.
Amin, ñu bokk, sëñ Boub, jërëjëf, am na solo noonu nga wax. Am réew dañ koy protéger, du lu ñëw rek nga consommer. Jeunesse beeg nangam, réew yi ko teel a xam ñoom jóg nañ ca daal di réguler yooyu xeeti jumtukaay yépp, parce que àddina fa mu jëm, nit ñi léeg-léeg nga foog ne da ngay jéggaani dara nan mondialisation, modernité, fekk yow dañ laa muusantu jaar ca ginnaaw, yàqal la saw askan, yow tardeel la pour ëllëg bu ñu lay roppi sax doo xam fu ñu lay jaar. Mais daal ku la gën a jeunesse moo lay gën ëllëg. Ñu moytu saaga yi ak wax ju ñaaw yeeg yooyu daal, ndax amul benn solo, ça ne mène à rien du tout. Kenn mënut a saaga nit ba soppar ñi programme bi Yàlla tëral ci moom wala voilà. 88 628 14 14, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku.
Alaaji Asan.
Waaw.
Na nga def waay?
Sant Yàlla bu wér.
Sama ndewenal bopp.
Yow a?
Pape Kobar.
Waaw Pape, lu rey baat bi?
Xanaa lekk ganaar gu bëri rek.
Ah Pape kay lekk ko gi, xanaa da nga fotoon kay ñu kii ko mu xoos baat bi. Pape, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaye namm nan la waaye.
Waaye sant Yàlla bu wér.
Assane daal. Yow daal bala ñoo wax leen. Dañ lay ñaanal Yàlla.
Ñu bokk lépp incha Allah.
Yàlla nga gudd fan lool.
Amiin yaa rabbi Kobar, ñu bokk.
Nga ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Ndax Yàlla nga man maa yow ban xamante yàgg na. Te selmaxa laa.
Dëgg la.
Te nit. Ñun selmaxa nit. Buñ ko xamee démb loolu koy jàppee mooy waxinam ak kàddoom. Man ba ma lay xam booba xale bu ndaw la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye ni ma la déggee ba nga ñëwee ba nga nekkee Dunia. Nekk ko Walf. Nekk ko RFM. Donc voix boobu ma léegi moo nekk ci yow.
Alhamdulilah.
Te maa yow li ñu gisee bëriwul.
Dëgg la.
Te rajo bi rek laa lay dégg.
Jërëjëf Kobar.
Ñun ñu ngi lay ñaanal Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nga wér.
Amiin.
Yàlla nga gudd fan.
Amiin.
Yàlla boo fot.
Ñu bokk lépp, amiin yaa amiin yaa rabbi.
Ndax fotam rajo baaxul.
Dëgg la, Yàlla na ci Yàlla musal.
Lii imaam yi daan wax. Moom lañ waxaat rek.
Dëgg la.
Ñun ñiy dégg nag. Ñoo war a dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Am nañu nopp yi ñu dégg de. Xam na ndax dañ ko dégg, xam dañ ko jëm dégg. Waaye li imaam yi daan wax sa korite ga.
Wala Wax nañ ba sonn de.
wax ko tabaski. Wax ko ci jullikaay àjjuma yi. Wax ko ci naafale yi. Moom lañ feeñu laa démb rek.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñi ñuy wax ak ñen nañ dégg. Ku dégg nag nga seet la la am, xam nga ñaari njool moo am. Yow Assane. Ñaari njool moo am. Njool Màkka.
Waaw.
Ak njool manki. Léegi nag ñi imaam yi wax ak démb. Ñi saf ak njool Màkka nañ dégg. Ñi saf ak njool manqué nañ dégg, ña seen nañ ko doxal rek.
Mu jeex.
Waaye moom lañ daan wax nan la waxati rek.
Jërëjëf Pape.
Yàlla na Yàlla mottali
mais amiin, Yàlla ñu Yàlla boole ñaan yëpp waay. Alhamdulilah, Yàlla Yàlla kontaan.
Yoof gi ma nekk nii. La ko dala sa bopp ba ñëpp.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay nuyu imaam grand imaam Assane Mohamed Ndoye. Ñu naan ko Bogaan, mi ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi koy ziar bu baax Ndoye.
Moom mooy imaamu Yoof bi.
Macha Allah.
Imaam Bigaan Mohamed Ndoye.
Yàlla dëgëral ko, kàttanal ko.
Ñu naan ko Bogaan. Mi ngi dëkk daal, mooy imaamu Yoof bi.
Ah, ñu ngi koy ziar bu baax.
Yoof gi yëpp daal ñu ngi lay gërëm, mag ak ndaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñëpp bu ma wootee, heure bu ma wootee ñu ne papa dégg naa la.
Alhamdulilah.
Muy Yoof Ndinaat, Yoof Daago daan, Yoof Tongoor.
Dëgg la.
Yoof Ngapparo, Yoof Ndinaat.
Sant Yàlla.
Yoof Daago daan, Yoof Ndëngaañ.
Macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf Pape, jërëjëf. Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi vraiment, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Ablaye di ziar ñëpp vraiment, Yàlla Yàlla kàttan ñu. Waaye nag ni ñu koy waxee rek, ndimbal da cay fekk loxol boroom. Dara xewul Sénégal, macha Allah, ñu ngi ci jàmm, mais wax ji kay mooy nees ko mën a gën a dëgërale, nees di def ba ñax mu wow du lakk bu tooy. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Laaj.
Si xaas, xam nga fi jamono toll, nuyoo yu gudd yooyu dafa xewi de. Waaye léegi fast track, fast track dem gi.
Fast track,
Productivité bu pétrole bi génnee, ñu toog fii di nuyoo nuyoo gudd yi, duñ gaaw ci exploitation bi.
Non, ànd ak mbégte, ànd ak mbégte rek.
Waaw, mu da ngaa wori.
Waaw, damaa wori daal, macha Allah.
Xiif kay, Yàlla ci Yàlla musal ab xiif.
Yow daal ñu ngi lay baalu àq.
Baal nañ la mbay.
Di la ñaanal daal, Yàlla na la cet seexlu, Yàlla nga ñu wàll daal.
Amiin yaa rabbi.
Ndax vraiment daal lii Pape Kobar wax. Maam Sénégal gépp, man de gi ñàkk Serigne Fallou Mbacke ma yaakaar, wallaay la sim heure bu ma xëyee fukki nit dinañ ma woo xam musuma leen a xam. Santal ma Alaaji Asan, nuyul ma Alaaji Asan, ñaanal ma Alaaji Asan rek laay dégg.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Kon Yàlla na la Yàlla lafal cat te musal.
Amiin yaa rabbi, amiin, ñu bokk
Ndax yow vraiment yow royukaay nga ci moom, ci lii, ci lépp nag.
Alhamdulilah.
Ci sa kàddu, ci sa waxin, ci sa doxin, ci sa lépp nag, ba même ñi nga bokkal liggéey bi sax. Ndax man RFM daanaka sama kër la, muy bu Mbàkkee bu mën a doon. Sama kër la, mais ñëpp la naw.
Alhamdulilah.
Kon daal yal na la Yàlla jàppale.
Jërëjëf xaas, ñu bokk vraiment, jërëjëf Mbaye.
Tey nag moom daanaka comme li nga wax, santante rek ak ñaan.
Dëgg la, dëgg la.
ndax Suñu borom moo ne doomu aadama boo ma ko santul, boo ma santee daanaka du ma saf.
Dëgg la de.
Te Yàlla du wàcc di jox kenn.
Ku santul nit doo sant Yàlla.
Ñi muy jox ñu lay jox yow. Ñooñu ñoom faaw nga di leen sant.
Dëgg la.
Comme ne bis bi am nañ occasion pour kii ko. Dañuy sant benn oustaz bu nekk Bambey. Ñu koy wax Cheikh Tidiane Diop.
Diop.
Baye moo nekkoon imam fii ci jumaay, suñu jumaay Tidiane.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar Diop.
Weer koor yëpp mu ngi defar ay bayaan yoo xam ne di jàngal nit ñi seen diine ak seen xamam, te xale bu ndaw la.
Alhamdulilah.
Kooku dañ ko ci ndokkeel, di ko ci gërëm.
Jërëjëf.
El Hadj Dia nga xam ne ambassadeur itinérant ma nga ca Bambey. Di def Di ko def ay ndogu, di def ay jàppale ay néew doole. Loolu di ko ci sant, di ko ci gërëm. Ñaanal ñëpp daal.
Jërëjëf Xaas.
Li nga wax dafa am solo, di la ñaanal bu baax a baax nag.
Amiin waay, Yàlla ñu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf, kontaan nañu. C'est l'occasion ñu gërëm ñi doon jàppale askan bi yëpp, waaw, yi nu yëg ak yi nu yëgul nag. Yàlla na leen Yàlla delloo ay yooni yoon seen taxawu yooyee. Waaw, Yàlla nag bu ku mu ne naa la fay rek nga war ko gëm. Waaw, buñ koy wax Ablaye di wàññi naan boo amee defee benn Yàlla fay la fukk, fukki Yàlla nit mënu ko natt. Waaw, kon vraiment c'est incommensurable. Def rek am solo, def rek, def defar. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziare di la baalu ak.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di boolu audit, di baal ak auditeur RFM bi yëpp.
Baal nañ la, nga baal ñu.
Vraiment El Hadj Assane, comme ni nga ko waxee rek, tey moo wax dëgg Yàlla mu dañoo am mbetteel. Di see dund ba koor gi fekk la, dund ba koor gi jeex sa kanam. Sant Yàlla la, El Hadj. Am na ñoo xam ne Boo demee si hôpitaux yi laa la da nga yéemu ci Yàlla.
Yàlla, alhamdulilah. Dëgg la, dëgg la.
Yow nag boo munee am kattan jóg di def ay activité, santal Yàlla bu baax a baax a baax.
C'est
El Hadj Assane, man au niveau du Sénégal fii ba Matam, ay nit may woo laala mu ne ma yow mii di yow wax dëgg Yàlla yow de yaay suñu porte parole. Parce que chaque jour ñu lay dégg ci rajo bi, xam naa nag li ngay def métti na trop, am nañu la ci ŋàññi, am na ñoo xam ne kontaan nañ ci yow. Parce que yaa ngi wax lu am solo, peut-être yaa ngi wax lu xam ne dafa touché nit ñi. Mais nag yow Alaaji Assane Gueye, wax dëgg Yàlla, vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Saa yi soo duggee nag ñu na nga dolli ñaan ci Alaaji Assane. Xam nga ne Alaaji ñeneen ñu ngi koy ñaanal ñoo xam ne bokkuñu ay ñuy wax.
Alhamdulilah.
Ñu woote ci rajo bi.
Jërëjëf.
Vraiment fii si Fuladu, autorité ak coutumier yëpp dañ lay gërëm di la sant di la ñaan, xanaa di la invité fii si Fuladu balaa Tabaski nga ñëw fii laa la ziar.
Mais incha Allah kooku dinaa ci kontaan lool.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi ziar vraiment le PDG de la rajo, mooy El Hadj Youssou Ndour.
Jërëjëf.
Puis Olof Ndiaye dafa ne, liiru xam nga feccu liir bu neexee, yaa ji tey ci mbagg yi de.
Yaa tey ci mbagg yi.
Voilà, loolu la vraiment, loolu lu coow li war a di daal coow li ci mbagg ba, Youssou Ndour la.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Macha Allah Omar, jërëjëf.
Ñaanal son excellence monsieur le président de la République. Yàlla musal ko seytaan, defal ko jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi la gërëm ba sant leen sant di ziare sama professeur, Yàlla musal ko seytaan. Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin Moussa Balde, jërëjëf. Ni mu ko waxee, ziar Mame Boye Diao, waa Kolda yëpp, Ousseynou Fall, sama doom, sama xarit. Asalaamualeykum.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Alaaji Assane.
Waaw, kooku du monsieur le ministre.
Waaw, na nga def? Maa ngi ziare.
Ah sëñ Ndiaye, ñu ngi lay ziar bu baax waaye di la baal wax.
Maa ngi lay balu, ah yow ñoo la war a balu.
Déet, man kay man nga xam lu ma yenu teg sa kaw, wax dëgg Yàlla, ndax rek sa mbaax nag du leneen de. Am nañu tëj seen kanam yi mel ni ay police bu ñëw kii nii man. Xamee naa fu may dugg ak fu ma dul dugg de, mais yow moom lu ma yenu rek teg la ko.
Xam nga El Hadj, dama wax benn nit, ma ni ko fekk mu ànd ak moom. Mu gis may yónnee ay Orange Money. Mu mooy chaque jour ñu ngi def, ma ne ko waaw. Mun ma ñii de war nañ laa sant, ma ne ko déet, maa leen war a sant. Li tax ma leen di sant, jàpp naa ni def ci nit, def ci Yàlla la. Kon ki la may occasion ngay def ci Yàlla, yow yaa ko war a sant.
Dëgg la.
Parce que kër sax da nga fay nekk, wala nga bokk ci famille, wërsëg ba nga yor, bul defee ni yaa ko moom. Yàlla dafa dajale wërsëgu ñëpp jox la pour nga di ko séddale ba ci mbindaan mi ci biir kër gi.
Dëgg la de.
Loolu mooy li ma jàpp. Beneen bi ci des, El Hadj, dafa am loo nga xam ñun ñoo ko bëgg a dugal suñu bopp ba mu sax ci. Sénégal ngay gis jigéen ju génn, sol mbubbum 200 000, sol dallu 75 000, teg greffage 300 000, yor téléphone 1 million, ba pare naan la réew mi dafa metti. Kon loolu ñun ñoo koy def ci suñu bopp. Waxuma ni réew mi mettiwul, mais li ñu gën a sonal mooy muy man muy sa morom, kenn du def lu mën. Toujours ma wax ko, répété ko, suñu bëggee noppalu, nañuy jéem di def lu ñu man.
Dëgg la.
Xam nga koor la ñu génn. Dépense dafa waroon wàññeeku, mais dafa triplé.
Loolu la de. Loolu kay moom Moo ci doy waar.
Koor, koori, Tabaski, tam xarit. Màggal, gàmmu, leneen ak leneen ak leneen. 24 décembre, 31 décembre ba ci Saint-Valentin. Bu ñu xoolee li ñuy dépense ci at dafa jéggi dayoo.
Te àddina laajatu ko.
Laajatu ko.
Ku yabu sax di xam nga nag bëgguma nekk oiseau de mauvais augure, mais gis nga ku yabu di gën a ànd ak raison, di liggéey, jóg liggéey d'abord, bañ a xeeb dara. Waaye sa temps, le facteur temps dafa am solo, monsieur le ministre. Ku la ko ñàkk loo rek xaj na la lu rëy. Ku yabu baral jéego yi de liggéey.
El Hadj, tabaski.
Loo am nag liggéey
war na ku ko man. Ku ko mënul wàcc na la.
Dëgg la, dëgg la.
Mais même ki ko man di ko def. Tu n'es pas obligé jënd xaru 800 000 wala 1 million. Te loolu état bi daf ci war a taxaw, borom kër yi taxaw ci, kenn ku nekk taxaw ci. Mu tàmbale ci man mii sama, parce que damay wax toujours ni ñun ñuy wax, ñi ñuy déglu ñoo ñu ëpp xel, ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu ëpp lépp. Xëy na Yàlla daf ñoo baaxee rek ñu am chance.
Dëgg la.
Ñu di ñu déglu ci ay rajo wala
jege micro rek, dëgg la.
Loolu laa bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel.
Am na solo.
Ma jeexale ci benn yóbbante. Sa benn xarit. Xëy na mën naa bañ a tudd turam, ministre la woon. Nee na ma fàttali la, fàttali Sénégalais yi ni rajo bi du pour publicité politique. Pour yeetante la. Ku ci dugg joxeel sa xalaat. Ke tëdd këram nag ci xam ne politicien la, bu bëggee def politique, bu bëgg ko def publicité, xam na nu muy def.
Oui.
Waaye nag nañu bàyyi di def publicité ci rajo bi. Yóbbante la nag boo nga xam ni comme dañuy wax ni yóbbante àq la.
Non, mais waroon ngaa leeral nag ñiy def publicité bi. Xam nga bu dee nit ñi woote la ak militants yi, ñun mënaluñ leen dara.
C'est ça, yéen mënu leen.
Waaw, li tax ma koy leeral mooy xam nga rajo moom ku fi jaar publicité da ngay fay. Yow mii boo xewlee Yàgg ngaa xewle woote, ñun la jaaral fee ca commercial ga fay ñu, ñun dañuy liggéey.
Yéen mënu leen dara. Waaw, dëgg la. Yéen mënul leen dara.
Mais politiciens yi leen di jox ay jetons xaw ma nangam nangam, il paraîtrait wóoruma. Waaw kay, loolu moom mu ne su ci dara mu ne su la dagg nit ñi, serveur bi moom dana yàmbalang rek.
Mais loolu lay ñooñu lay wax sax. Tuddal na ma ay tur, dama bañ a tudd ay tur.
Non, jar ko, waaw, jar yow doo ko tudd, xam naa la.
Teg.
Nañ bàyyi noonu rek.
Jërëjëf El Hadj, maa ngi vraiment maa ngi.
Politique bi daal moom, monsieur le ministre, nañ ko bàyyi noonu rek. Politique ak Sénégal ànd de, xanaa kay jéem di jubbanti rek ba li ñu mën waaye.
Xam naa ne mi ngi lay déglu.
Lu ñu dal daal politique, bu dee lu baax la politique.
Waaw.
Bu dee tuskare politique.
Jërëjëf El Hadj.
Maa ngi koy ziar bu baax, c'est Tamila qui garde l'anonymat. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Vraiment ku sañoon yëf yi jàkk moo tax it affaire yi contribution la rek. Waaw, pencoo lañ ko tuddee. Ku am sa xalaat bu rafet ñëwal teg ci jal bi ñu juug ko. Loolu lépp nag mooy defar gi. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan.
Kooku?
Asfal Kolobane.
As, maa ngi lay ziar waay. Ah, man de li ma jaaxal gars yi seen baat yi moom lendemain waaye yéen est-ce que ginaar kese rek ngeen lekk?
Doy na waar.
Doy na waar kay, ni jóg waay.
Naka yitte yi?
Xaw ma.
Mais tey ree ji gën naa neex de.
Ah, man xaw ma da ngeen ne war na
Ree ji da daan tag temps yi de. Temps yi da nga ko doon forcé de.
Fekkee nag njëwee ni man da ngeen ne war naa le olive yi, xaw ma seen baat yi jógul de. Ah, sonn naa ci kookan la di.
Doy na waar.
As acca.
Naka yitte yi? Ñu ngi
Mais ñu ngi lay baalu ak sonal naa la trop vraiment.
Non, yow ñoo far, on est ensemble, yooyu daf ñuy neex.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay déwénati di la baalu
Fekk leen baal ñu nga baal nañ la
waa groupe bi yëpp. GFM ni ñuy ñaan jàmm saa su nekk ci kër gi.
Alhamdulilah, amiin yaa rabbi.
Di nuyu sama technicien bu ñaawul boobu, Ablaye Diop.
Jërëjëf.
Di ko teg ci loxoom rek mu bégal ma technicien yëpp.
Alhamdulilah, merci As.
Waaw, mais Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Parce que ñun dañuy dégg mais duñu topp. Xam nga xutba yi rek kon niñ ko waxee, jaar na fi, jaarati fi, jaarati fi. Xam nga, mais buñ doon tegu ci raay bi rek, xëj na bu ñu waxee leneen la ñuy waxaat, mais duñu jaar fi ñu jaaroon.
Dëgg la.
Moo tax may ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, may siyaar ñëpp nag, di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp.
Yàlla defal ñu teggin. Man je pense qu'il faut cultiver. Gis nga, teggin dañ ko war a cultiver. Man ragal naa ni, yaakaar naa du moins que école yi, kër yi ak centre de formation yi, loolu la ñu war a jiital. Xam-xam bala nga ko jox nit ki, da nga koy jàngal teggin ba pare.
Surtout.
Voilà, man ñun toujours dañuy terminer fa nu war a commencer. Gis nga, bool bu setul mënoo caa def ñam. Da nga koy raxas ba mu set, le contenu, le contenant. Boo bu setee nag nga soog caa dugal as ah.
Yàlla ñu Yàlla may ak nite rek.
Dafa am solo teggin, teggin.
Nite dafa baax.
Mu ngoog, ak lu mën a xew ak loo mën a wax, luy mën a doon sa xalaat.
Ku la gis rek dina la nawloo sax.
Voilà.
Am na nga xamante ne soo ko comporté woo.
Mais am na nooy mel doo saf kenn. Yow yaay foog ni waaw, mais di nga waxee noo xam ni doo saf kenn. Ku la gis sax daw. Boo ñàkkee kersa, ku la gis sax daw.
War na Yàlla, ñun ñuy woote ci rajo bi rek, barki Yàlla, dañu man damay xaw a tiit sax par exemple su ma man sujet bu ma xamul du ma ci participer. Waaw, li ma xam rek ci loolu laay dugg wax ci.
Dëgg la.
Après bu jeexee jeex na quoi. Ku nekk fi li nga xam boo ci yemoon rek, xëy.
Xëy na difficulté yi mën na limité wu quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñuy ñaanal ñëpp jàmm nag. Di béggee waa Génération Futurs Médias yëpp.
Surtout.
Di ñaanal président Sopp da baax, waa Yàlla dolli ko jàmm. Waa nim ñu jiitee daal tubaarkàlla neex nañu.
Alaaji Diouf Sopp da baax.
Waaw, Sopp da baax ñu ngi koy béggee bu baax.
Moom dégg naa ay mandat am sax léegi mu jeex de, mu ngeen téye ko, ngeen téye ko rek.
Non, dañ ko renouveler waat.
El Hadj daal
renouveler waat te kooku waa GFM ñoo ko bëggal seen bopp.
Dafa baax rek.
Waa ci yar geeg teggin gi, macha Allah.
Maa la ko wax, nit ñi daal li Oustaz Mor di wax, nit ñi kenn moomu leen aas.
Billaay wallaay, ak ay dëgg, ak ay dëgg.
Ayca, jërëjëf Fall.
Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ablaye, ñu ziar bu baax suñu soxna yu baax yi nag, sama bos, sa bos, soxna yi ñëpp. Koor gi yëpp gis ngeen soxna yeeg ni ñu taxawee Ablaye, ah vraiment. Am na waa joo xam dama ko mere ci internet, dama dégg naan bu xëdd jotee boo yee jigéen ñi nga di nga gis ñaawaay. Ma ne ko xoola kii fi mu xalaatee, yow da nga waroon xalaatee ni jigéen ñi li ñuy daj ci heure boobu, ah ngeen woor ba tàkkusaan, yow nga jeexal ne ngalañ, moom nga gis muy daw ak dikk jaabante waañ wi, nga xam ni ñii macha Allah njàmbaarte jigéen ñi Sénégal foo ko natt rek wees na ko. Waaw, kon ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, ziar waa Thiès, sama yaay, toute la famille, samay goro ca Kër Massar, Ablaye Sicap, Darabis, waa Ndiaye Cokkeer, fàttewuma kenn. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane Gueye.
Waaw, kooku.
Yéen sa benn soppe la ba nga xam ni naa njëkkul wax RFM, waaye mi ngi doogaay wax ak yow.
Alhamdulilah.
Mel na mbokkum sulmaxa la bu dëkk Paal, Mamadou Fall.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax Fall.
Guèye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Alhamdulilah Fall.
Ci li may doogaay wax ak yow ci téléphone. Ci RFM.
Jërëjëf Fall.
Di ziar ci jullit yëpp. Di bëggee ñi nga xam ne Yàlla may na leen xel tañ koy mën a dégg.
Am na solo.
Di baalu àq kull ku ñuy dégg te xam ñu ak ku ñu xamul. Dañuy njort ne sax mos nañu wax lu la déranger.
Jërëjëf Fall, baal nañ la, baal.
Yàlla boole jéggal ñëpp.
Amiin yaa rabbi.
Moom mi nga xam ne lu mu jagal mu jag, Yàlla na jagal lépp.
Amiin.
Ñi nga xam ne jël nañu weneen yoon wurul yoon wi Sénégal xam. Yal na leen ci Yàlla, yal na leen Yàlla waññi. Ndax Yàlla ku mu namm nga baax nga baax.
Dëgg la, dëgg la.
Ku mu namm ci yow it leneen. It mënu wax ba baaxal la.
Dëgg la, dëgg la.
Alaaji Asan, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf Fall, Yàlla Yàlla kontaan.
Ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Nga jotoo mënal Sénégal ci sa xel, macha Allah, ak ci sa xalaat bu rafet.
Jërëjëf.
Yal na ko Yàlla fay ci say téere jëf ëllëg.
Amiin, ñu bokk lépp Fall.
Topp na la lool.
Jërëjëf, maa la raw.
Dégg naa la lool. Te it may wax benn message bu gàtt. Réew mi. Mu ne buñ ko sopp ci lu ñu xamul. Ndax Yàlla di bind, bu bindee. Ñu bind ñëpp du wax ak askan. Du wax ak borom sant.
Dëgg la.
Boroomi xel lay waxal. Ak boroomi xol yi laa biir.
Dëgg la.
Ki ragal Yàlla, ki ko ragal moom.
Am na solo.
Kon dañu dimbali réew mi, buñ ko soppi ci lu ñu xamul. Te suñu xale yi jar na tiit ëllëg. Ndax ñi waroon def ci ñoom li ñu war a def ci ñoom. Dama xamul dañ leen talatul. Wala xale yee toogatul ci kër yi ba ñu mën a wax ak ñoom. Ñaar yooyu daal xam am naa ci tiit lool. Dama xamul ñi war a wax ci xale yi ñoo leen talatul wala gone yi ñoo toogatul ba ñu mën a wax ci ñoom.
Dëgg la.
Ndax gone boo ko gisul it nag, gone go am bu xëyee yendu ci mbedd mi.
Mais gone dañ gone Dañ koy toogloo.
amaana ci mbedd waaw, amaana ci mbedd mi lay fanaan. Waaw.
Ñun daawuñu dem fu neexul, suñuy waajur daawoo sañ yenn yi wala yenn heures yi.
Waaw kay.
Ah, nga ne ci guddi gi tambaambalu sañoo ko.
Waaw kay géey.
Waa nga tëddi comme ginaar.
Gone gu génn ci suba këram.
Ana waay juram?
Waaw.
Ana waay jur yi, les parents d'abord.
bàyyi fa waay juram. Wala amaana sax moog waay juram génn. Balay duggaat ci kër gi minuit wala 2 heures du matin, kooku nan ngir mu defee njuumte nga di ko jubbanti?
Du yomb.
Day gën a yàqu rek.
Dëgg la, jërëjëf Fall.
Amaana sa sax benn yoon nga ko ciy gis. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbali rek te jubal ñu.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Te xol yi bu baax a baax.
Jërëjëf Fall, kontaan nañ ci yow.
Jërëjëf Guèye,
ñu ngi ziar waa Paal yëpp waay, njabootu maam Rawaan Ngom yëpp, macha Allah, jërëjëf vraiment, Yàlla Yàlla fay la taxawaay gi. 88 628 14 14, mbokk yi, kon ñu continuer penco gi ak ziarante gi rek ci ëllëgu kori gi, di ñaanal ñëpp jàmm. Korité waroon nañ ko def fête nag, parce que ñi ma gis tax ñu liggéey si déjà mbedd meeg bureau yi, nit ñi déjà ñii ngi wóbbali, ñii nelaw, amuñu benn njariñ, productivité zéro, toogoon seen kër yee ko gën. À nos vaillants députés Assemblée nationale, ñu ngi leen di ñaan ngeen dugal proposition de loi bu sunu feeti jullit yii nga xam ne amuñu lu muy moom, ca lendemain ba ñu def ko fête. Yàlla mën na ko, mën ngeen ko.
Ndem si Yàlla Mansour Bouna Ndiaye, Yàlla na Yàlla yokk leeram, defoon na ko ci wàllu tamxarit. Waaw, affaire yi moom tubaab yee ko fi ba rek, du yëfi jinne, yëfi nit la. Nañ ko soppar ñi dëppale ko ak sunuy valeur ak sunu façon de vivre, c'est yomb na Yàlla. Ndax loi politique yi moom defe naa ne lu ñëw ngeen baral. Waaw, boobu mooy xeer ba leen di sànni. Kon baral leen loi yi nga xam ne dafay dëppook yi nuy soxla. Nit doo bàyyi ba ñu tabaski ba 3 fan nga koy indilam xar ca bisu tabaski wala avant nga koy jox xar ma. Sénégalais yi li ñu bëgg mooy di dëppale sunuy loi ak sunuy valeur ak sunu ni ñuy dundee, sunu façon ngi dundin, tubaab yi ak seeni façon. 88 628 14 14. Mballo Dia Thiam, maa ngi lay ziar, di la wax nga teg ci suuf grève bi, waxtaanal rek ak sama xarit Abdoulaye Diouf Sarr. Xam nga dama bari xarit foofu, gars yi ministère bi samay xarit lañ, syndicat yi samay xarit. Xaw ma fu ma ci war a taxawee daal, na ku ne nangul sa morom lenn li rek, ngeen dajee fenn fi, ndax yee nañu war a faj, yee nañu war a taxawu askan wi. Ñaan Yàlla gindi ko am rapidement ci secteur de la santé. Ñoom it ñu am njàmbaarte, wax dëgg Yàlla seen ak njàmbaar moom mu ngi fi tege, kenn mënu ko fàtte ak lu mën a xew di rëccu yi fi jaar nag, di ñaan Yàlla ak jubbanti en vue des réformes dans le secteur yi nu namal Sénégal. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñu ngi dellu siyaar wér.
Yow a?
Maguette Fall, chauffeur taxi.
Ah, sëñ Fall, maa ngi ziar waay.
Ñu ngi dellu siyaar wér.
Jërëjëf.
Di kontaan bu baax a baax a baax ci émission bi rek.
Alhamdulilah.
Yàgg nañ bëgg di woote, mais tey dafa nekk occasion rek.
Jërëjëf Fall.
Waaw, ñu dugg bégee la, siyaare la.
Jërëjëf, Yàlla nga ziar.
Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi.
Alhamdulilah.
Am na solo tamit, sëñ Mbacke Ndiaye moom it ñu ngi koy teewlu.
Dëgg la.
Noonu la, Sénégal dafay soxla ñu mel ni yéen di wax nit ñi, di leen conseiller.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di kontaan bu baax a baax rek.
Am na solo, Yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw, li imaam yi nag, li imaam yi xutba nag, wax dëgg Yàlla war nañ koo xolaat bu baax te jëfe ko.
Dëgg la.
Waaw, ndax jikko ji yàqu na léegi ci réseaux sociaux yi. Waaw, baax.
Dëgg la Doy na waar, mais ah, am kilifa rek ak a neex.
en tout cas doy na waar daal. Wallaay wallaay.
Soo amee kilifa, ëllëg doo ko réccu, parce que ñoom dañ lay defaree noo xam ni yow, ñoom bu ñu fi nekkee ak bu ñu fi nekkul yëpp, Yàlla na yéex, yow da ngay mën a demal sa bopp.
Dëgg la kay.
Waaw, loolu mooy soloy kilifa.
Ah, am na solo de, wax dëgg Yàlla.
Encadrement mook oto bu ñu réglé volant bee yam, da ngay xam fooy jaar.
Dëgg la kay, dëgg la kay. Ah.
Yàlla barkeel seen liggéey.
Rafetluwaat lépp, amiin yaa rabbal aalamiin.
Vraiment taxi, xam naa sonn ngeen nag dégg embouteillage yi.
Ah, mais sant Yàlla rek te xam ni dañuy defar rek.
Loolu la.
Waaw, bu lépp paree rek.
Léppay baax.
Moom mu xaw mu baax daal.
Yii bu lépp paree kay mu baax, incha Allah.
Tàppe xol yi rek te xam ni télé bi moom xol bu rafet rek a fiy dawal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ki am priorité mooy ki am xol bu rafet.
Xol bu laa biir.
Waaw rek.
Bu la ko Yàlla mayee rek santal. Waaw, parce que da ngay mën a xajoo lépp. Jërëjëf Fall, jërëjëf Maguette Fall, ñu koy béggee, teg ci sa loxo nuyeelu ko taximaan yëpp. Macha Allah, ñoom it ñu jàmbaare ne ci tali bi guddeeg bëccëg, mu neex mu naqari, ni mu ko waxee rek, ku ne doo jot lu may sa wërsëg ca. Voilà, li ci kanam mooy dàq ci ki mën a taaxirlu. Patience dafa am solo ak di muñ, les endurants. Asalaamualeykum.
Doom baay.
Waaw Modou, maa ngi lay ziar waay.
Di la ko delloo bu baax.
Bu déet waa ñun rey ji balaa sekkeen yee foog ni li nga wari dem ba tax Modou, ah yow tamit.
Non, non, wallaahi du loolu.
Da ngay fënatal ne leen man maa ngi gunge weer wi.
Dëgg la, amul benn problème.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Déwénati.
Baal nañ, baal ñu, baal leen ñëw. Yàlla boole jégal.
Amin, amin yaa rabbi Guèye.
Yàlla yàggal ñu fi lool.
Amiin yaa rabbi, ñu bokk.
Kenn bu déwénee kenn bañ a manqué.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu sama ministre boobu génn léegi, ku baax la moom. Xam naa moom ko dénkoon réew mi moom.
Serigne Mbacké.
Soobee suñu borom da nga si bëgg li nga, ndax nit balaa baax, bala ngaa jiite dëkk, da ngay fexe ba xam dëkk bala fa xew.
Gis nga loolu nga wax nag, ah baax na, da ngay dugal ci bopp bi yenn xel. 2024 mu ne cëpp taxaw Khombole, daal di taxaw nag ci ndëndëm.
Ah, Yàlla baax na, mais dina jàmbaar la de. Ah, xam nga man dama bëgg nit koo xam boo nekkee autorité, lu mu métti métti, li nit ñi dund nga fexe ba xam ko.
Dëgg la, dëgg la.
Dina tax bu ëllëgee yow nga mën leen a jàppale quoi, dimbali leen.
Dëgg la.
Waxuñu ko ngir lu neex nit wala dara, mais taxawaayam lañ gis. Mooy maire yi jaay gerte caaf ak koo romb danaa ne dama koy déglu sa Alaaji Asan ba xam dafa rafet. Nit nag waxal ko lu baax moom.
Waaw.
Wàññiwul sa mbaax dara dara.
Dëgg la de, baax de, ça ne coûte rien.
Alaaji, ñun ndaw ñi nañ defaraat suñu bopp te xam ne ñun ëllëg ñun ñooy doon ndaw yi, ñooy doon ëllëg leneen.
Surtout.
Ñun lañ yaakaar.
Dëgg la.
Mag ñi seen wàllu wéy na. Hélas, bu njëkk boo séenee sa benn prof buy ñëw da ngay laqatu. Léegi boo séenee sa prof yaa koy woon ne mi ngi nii, te boobu da nga doon football rek, xalaat ne bu subaa boo xëyee école mu defal la bagage.
Dëgg la.
Da ngay daw. Dañ fi ragaloon, mag ñi daan ko doxal. Am na ñoo xam ne nag ba léegi may wax ak yow ne ay muskalaf lañ, mais ragal nañ seeni parents, te lañ gën a ragal seeni waajur. Mais am na ñoo xam bu sa waajur waxee da ngay sànni loxo.
Jikko yi foo ko romb rek, na ma Yàlla baal, li si ëpp si ñoom yàqu na, mais nag du ñëpp. Ñi nga xam ne ni fa ndox daan taa dem fekk fa tepp tepp. Mais daal ndaw ñi laay wax, ñun ndaw ñi nañ defaraat suñu toogaay te gën a rafetlaat suñu jikko yi.
Am na solo.
Te fexee defar te xam ne ñun la réew mi yaakaar ëllëg.
Ade seen réew lay doon ëllëg kay ngay wax.
Waaw.
Ah.
Ñun dong ñoo fi
ñi mag ñëpp dañ leen di gunge rek de, après yéen a fiy des bu jagee yéen a.
Loolu dong la de.
Bu jagul it ngeen ne ci fitna rek.
Ñaa ñu ne ci fitna boo xam Taale.
Ñaanaluñ leen ko. Ah kay.
Waaw, mais nag Lépp rek déglu di dégloo ak topp rek.
jërëjëf.
Comme ni ko gars yi waxee.
Merci Modou, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye, jërëjëf. L'avenir appartient aux jeunes. 88 628 14 14. Asalaamualeykum, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
Alaaji Asan.
Kooku?
Moo directeur El Hadj Diouf.
El Hadj, maa ngi lay ziar.
Doon ziar bu baax a baax a baax.
Ah El Hadj, déwénati, baal leen ñu àq waay yéen waa groupe Génération Futurs Médias yëpp.
Ñu ngi lay baal di la baal, yow yoraloo kenn àq, ñu ngi lay baal àq bu baax di la baal yow si sàkk yow ñun ci woote yeeg, des fois message yeeg, soxla yeeg yëpp ci biir.
Baal nañ la nga baal ñu Diouf.
Waaw, ndaxte macha Allah yow kilifa gu oyof nga, te kilifa oyof rek lañ ci soxla si moom, soxluñu leneen.
Dëgg la de.
Waaw, ndaxte man Benn yoon laay jàpp nit, benn yoon laay bàyyi nit.
nit moom dañ koy jariñoo rek.
Waaw, jour bi ni man bi may njëkk a ñëw ci yow nga taxaw nga ne ma xoolal sama bureau yi nii, soxla ma audience, ngeen may wax ay audience ak yooyu. Bu ngeen ñëwee Dakar fi sa am soxla sax jàtt leen. Boobu laa la téye ba léegi, xam na ne nit a ngi nii. Nit nag nite moo ci am solo.
Jërëjëf Diouf.
Waaw, doomu aadama loolu lañ ci, kon ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, rawatina groupe Futurs Médias bi Yàlla na si Yàlla dolli jàmm bu baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Ndax gis nañ ko ci koor gi, gis nañ ni ñu taxawee ci koor gi, événement yëpp. Damay bëgg nag nit ñi ñuy wax lii logique, li nga xam ne dafa rafet. Nit ñi di ko encouragé, di ko magnifier pour nit ki mën a gën a yokk.
Dëgg la.
Waaw, mais nit mënoo taxaw toujours, tout le temps, tout le temps di xalab doomu aadama bi, tey tout le temps yaa ngi bëgg a dugg ci biir rajo bi di wax sa soxla.
Sénégal dañuy suul ndaanaan.
Waaw, mënu ma comprendre
la ancien premier ministre waxoon, dañuy rey suñu star fii Sénégal.
Voilà. Moo tax nag Serigne Mbacke Ndiaye moom tamit ñu ngi koy nuyu, suñu nijaay jooju ñu ngi koy nuyu di koy ziar bu baax a baax. Gis nañ nit ko oyof la. Waaw, ndaxte man mooy li ma wax rek, oyof moo am solo.
Dëgg la, dëgg la.
Nit bu oyofee rek yow yaay kenn muy buux nit ñi ne la demal bëgg nit ki far force. Bu la nit ki bëgg sax du ko tey.
Dëgg la.
Ndax oyof moo am solo. Ñu gis nañ ko temps yële rek bi muy waaj def match bu ñu doon def ak groupe Futurs Médias, ñëw na fa participer ànd ak njabootam, ñëw toog fa participer kaf ak nit ñi, foog nit ñi.
Dëgg la.
Bi koy nit ñi tooñ sax di ko foofar, mu ne GFM laa far.
Ok.
Voilà, xam nga cela veut dire génération Futurs Médias, groupe Futurs Médias, mu ne Futurs Médias laa far.
Ah, moom de nit ku baax la, macha Allah.
Voilà, léegi nag.
Loo ci wax rek ñu ne li muy sa xarit a tax de, waaye nit ñi kenn moomu leen, nit ñi kenn moomu leen.
Jeex na. Léegi nag ñun suñu bopp dañuy wàcc suñu yoon nekk ci beneen yoon. Nit ki nag boo demee ba xamoo yoon bi nga nekk wala yoon bi nga nekk baaxul.
Dëgg la.
Da ngay delloo si delluwaat ci beneen yoon bi nga xam ne moom la maam mi bàyyi woon foofu. Te royukaay yi bari nañ fi, mais dañuy roy, dañuy jéggaani léegi di roy loo xam ne amuñ.
Dëgg la.
Tey boo demee Touba, royukaay yaa ngi fa fees dell. Boo demee Tivaouane, boo demee Ndiassane, Laayeen, foo dem ci Sénégal, Thiénaba, foo dem ci Sénégal, royukaay yaa ngi fa.
Dëgg la de. Macha Allah.
Mais ñun ñoo jël ay royukaay yoo xam ne du ñu jëmale fenn. Affaire àdduna ji nga àdduna ku ko jiital rek musibal moo lay fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Boo xalaatee ne nag bisa ngi ñëw, da nga faatu, ay nit ñoo lay toppatoo. Nit ñooñu ko war nga leen a fonk.
El Hadj, preuve bi mooy kañ lañ fi toogoon naan dañuy séntu weer wi, du tàggoo na.
Alhamdulilah, voilà.
Fii lu mu yàgg-yàgg, ku fi foog ne di nga rëcc Yàlla rëcc ko. Waaw, ku yebu di wax lu baax, def lu baax, di waxal nit ñi lu baax. Parce que nee naa la kenn du rëcc. Mu jeex. Ah, yenn yi ku ci ne sax yow da ngaa xamul rek.
Dëgg la wallaay, ku ko deful fenn. Maa ngi nag ziar nag Futurs Médias bépp.
Defar rek. Jërëjëf Diouf.
Di leen baalu ak ñoom ñëpp, di sàkku nag ñu baal ma ak bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, baal nañ la nga baal.
Ndax des fois wax boo xam ne dana offensé kenn, mbaa jëf boo xam ne dana offensé kenn.
Mais loolu loolu mook àddina Mook àddina
Asphalt moom ginaar yee neex tey, gis naa ko. Asphalt ginaar yee neex de, moo tax mu waxee noonu.
Asphalt mu ne.
Asphalt man asphalt ginaar yee neex tey rek moo tax mu nekk fi ci rajo bi di wax di yuuxu noonu.
As kay tey moom ba ni mu dikkee xam naa ne bëgg na.
Sa doom baay nag moom yow yaa tax mënut ma ko wax dara, waaye sa doom baay.
Waaw, Modou Gueye de nen maa ko teel a arrêté, sinon sekkee ni dañ koy yóbbu. Allo rek commencé ree.
Di ñaanal góor
Jërëjëf.
Ablaye Diop mu ngi lay ziar bu baax.
Ablaye mu ngi lay dégg Diouf, jërëjëf El Hadj Diouf sopp da baax. Génération Futurs Médias ñooy ñi nga xam ne ñoom muy taw muy neige, neige amul Sénégal, muy taw wala mu tàng, ñoom daal groupe Futurs Médias lañ safoo. Noonu la àddina dafa am ñoo xam ne ñoom doo leen saf, defoo leen dara nag, loolu mënuñ ko forcer, waaye am ñoo xam ne yow defaloo leen dara it, mais ñu bëgg la, Ba mënuñ la gëmee bu ñu la xoolee sax. Dégg naa ko doon expliquer. Gis nga, générosité du mën a joxe xaalis kese de. Générosité ci bët sax, Ablaye, bëtu yërmande, bëtu cofeel. Nit dalay xool sax nga xam ne kii dalaa bëgg. Moom du ko xam ndax le visage li muy exprimer, làmmiñ rëy làmmiñ ba nga xam ne nit ñi, mais nee naa la kanam li muy wane moo ëpp li làmmiñ di wax. Donc c'est y a des vraiment expression yoo xam ne nit mënu koo xam bu fekkee nitewul. Mais nit dana la xool bëtu cofeel, la biir yërmande, solidarité, waaye du joxe xaalis. Sénégal nag balaa ñu la tagg du kii mën a julli, rafet jikko nangam, kii joxe xaalis la ñuy tagg. Mais dafa am ñoo xam ne Yàlla leen bindee noonu, laa biir googu ñuy junj léegi, généreux, bëgg la ca demaloo leen fenn. Moo dab waa Génération Futurs Médias ci Groupe Futurs Médias, moo dab soppe Youssou Ndour ci Youssou Ndour. Am na lu Yàlla def loolu moom dañ leen di wëlbati di leen ko sant rek. Ah, ñi gis safaan nag nañ dem. Wax dëgg Yàlla mënut a ñàkk nag, ndax lu ngën gi mbindeef amul. Ablaye, on va pas prétendre am ko wala beneen politicien am ko wala même kilifa diine yi. Bu metti kenn benn gune gu ñàkk yar saaga leen, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ah moom la Yàlla yabal te gis daj na lu ne, dégg na lu ne. Donc am na loo xam ni mënee su ko am ci àddina, faut même pas di ko jox solo genn gi. En tout cas bu ay saaga tere ñi war a wax ñuy wax, bu ay saaga tere ñi bëgg réew mi ñu taxaw jaamaarloo képp koo xam ne nit fitna nga, kooku moom buñ ko nangu. Li ci des nag mën nañ koo gérer ci démocratie, lu neex waaye wax, débat yaa ngi fi, rajo yaa ngi fi, télévision yaa ngi fi, mais dafa am ay rëdd yoo xam ne nit ñi war a am ful lay dem taxaw ca ne si sunu réew la, du nangu kenn taal ko. Il faut avoir ce courage là. Lan mooy ay saaga, luy ay xas? Ngërëmal Yàlla moo jara sàkku, merug Yàlla moo jara moytu, moo jara daw, du ay ngërëmu nit ñi. Vraiment kooku dañ koy dollente rek pour que ñi noppi continuer noppi. Seen pataaral googu moo yàq réew mi. Du ñuy saaga ak di yàq ñi noppi ca war a wax ñoo yàq réew mi, du ñuy saaga. Ñuy saaga ñoom bu weesoo saaga dañu am benn xam-xam. 9h21 sur la RFM. Ñu ngi dellu jéggulu ñëpp, di jéggal ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi. Yàlla nañ ko fekk at yu bari. Vraiment Yàlla yokk koom-koom gi, Yàlla def àddina jàmm dellusiwaat fi ni mu gën a gaawee. Ndax na ma ko fi daa waxee su ma xëyee di waxtaani guerre Ukraine bi, xam naa ni fii ginnaaw suba ñu wooti colonel aj di ko ziar bu baax, di ko gërëm, càmbar ko, ndax guerre la bu sori lool, jege lool. Waaw, carburant bi, gaz yi, Ablaye, vraiment ceeb bi, surtout ceeb bi. Waaw, lu mun a am na ceeb am, ndax xam naa sénégalais bu ñu toogee ceeb amul la ndaw fitna. Yàlla def jàmm, ñu yendu ak jàmm.